Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, lii nag mi ngi xewee fële ca Malika. Ñaari femme yoo xamante ne ñu ngi leen jàpp ci guddi ba 12 au 13 janvier 2026, ay boori 0 heure. Kenn ki nag mi ngi wuyoo ci turu Segey, am lu tollook 27 at, maanaam 27 ans. Keneen ki di wuyoo ci turu Eskan, am lu tollook 40 at, 40 ans. Ñoom nag dañuy jaay yàpp comme ni ko gaay yi di waxee, mais nag seen njaayum yàpp bi teguñu ko ci yoon parce que dañ koy def clandestinement. Li waral nag ñu daal di leen di jàpp, intervention policière bi nga xamante ne moo amoon na foofu noonu ca Malika. Te nag dañ leen a signalé woon comme existence benn réseau boo xamante ne dañuy jaay seen bopp, mais nag teguñu ko ci yoon, maanaam clandestinement lañ koy daal di defee. Loolu nag ñu daal di jël benn appartement ci benn koñ boo xamante ne mu ngi wuyoo Malika. Ñu jël fa seen appartement daal di dugg ak génn. Loolu nag xam naa déranger ñenn ca waa koñ ba, ndax nag soo nekkee ci koñ njaboot, soo gisee ñenn ñu fa ubbi réseau, da ngay tiit. Li ngay tiit mooy da nga njaboot, te nag influence dafa gaaw. Est-ce que duñu dem ba influencer sa njaboot? Ba tax na nag ñu daal di alerte police yi, ñu daal di fay nag defa descente. Biñ fa defee descente nag, daal di commencé def li nga xamante ne moo di perquisition. Tax na lii di takk der yi daal di fay gis élément yoo xamante ne nag wax dëgg fa Yàlla dina gën a tax yi di suspect yi ñu daal di nag xam ne dañoo nekkee ci la la leen neex, ndax nag fekk nañ fa lu tolloo ko juróom-ñaari téléphone portable yoo xamante ne bu ci ne am na ay piis piis yoo xamante ne yépp mi ngi dox, maanaam ku composé ci piis yooyu di nga leen woo. Ñaari nit yor juróom-ñaari téléphone portable yoo xamante ne xam naa c'est juste pour faciliter la seen li nga xam ne moo di njaay mi nga xam ne moom la ñuy jaay. Waaye tamit fekk nañ fa aussi carnet sanitaire bu expiré, maanaam carnet sanitaire bi expiré na, mais carnet sanitaire bi kii wuyoo ci turu Segey moo ko moom, maanaam ki am 27 ans moom moom carnet sanitaire bi, mais nag dafa expiré. Xam naa mu expiré, mu taayee dem renouveler waat carte bi, daal di mujjee nekk clandestin, continuer di liggéey liggéeyam. Kanta ki nga xamante ne nag moo di Eskan, am 40 ans, kooku moom yorul carte sanitaire. Kee moo yor carte bu expiré, mais xam nga carte bu expiré kenn dootu ko considéré. Fekk nañ fa aussi tamit benn loowu préservatif yu bëree bëree bëri, maanaam daal lañu yor ca ay préservatif lakk jeexalu ko ñoom ñaari soxna yooyu. Fekk nañ fa aussi ci wàllum xaalis lu tolloog ak 15 000 francs CFA. Lañu fekk ci ñoom nag bëriwul. Waaye nag ginnaaw bañ leen téye, enquêteurs yi di wax ak ñoom, ñaar ñi nga xamante ne ñooy femmes yi reconnaître nañu fee yi. Ginnaaw bi nga xamee ne enquête lañ leen, nangu na ne daal ñoom liñ leen tuumaal ñoom ñoo ko def. Waaye tamit jéem nañoo joxe li nga xamante ne moo di ay explication ak justification lu waral ñu daal di def mbir mi. Waaye nag ak lu mënti xew, li nga xamante ne nag moo di prostitution clandestine, loolu moom kenn du ko nangu ci réew mi, ndax nag dañ leen di daal di rek woowee ñi nga xamante ne dañuy def incitation à la débauche. Ba tax na duñu nangu ñu daal di leen di bàyyee noonu, parce que nag li may wax rek, jaay sa bopp kenn terewu ko ci réew mi, waaye nag dafa am ay normes yooyu doxee. Soit nga am carte sanitaire boo xamante ne doo wàll kenn feebar, waaye nag doo nekk rek clandestinement nii di ko def. Bu ko defee, soo feebaree doo ko xam, nga di ko wàll nit ñi. Ba tax na nag loolu tax na ñu daal di leen yam placé en garde à vue. Waaye ginnaaw bi ñu leen placé en garde à vue aussi, mbokku internet yi, enquête bi mi ngi wéyandi, ndax nag ñoom biñ leen woowee réseau lañ leen wax, te bi ñu demee ñaari nit kese lañ fa fekk. Il se peut comme guddi lañ fa dem vers 0 heure, ñaar ñooñu jour boobu ñoo génnul woon, le reste génn. Léegi nag le reste bu ñu génnee ñibbisi, yëg ne ñaar ña desoon ci appartement ba jàpp nañ leen, le reste bi dootuñu ñëwati fan yooyu ci appartement bi, dañuy def profil bas. Loolu nag tax na police daal di ubbi enquête pour mën a fexe daal ba teg loxo ñi nga xamante ne ñëpp ñoo bokk ci réseau bi nekkoon ci appartement ba, te it doon jaay seen bopp, te nag wutuñu benn papier boo xamante ne comme niñ koy woowee carnet de santé boo xamante ne ñu ngi saytu ji seeni wérgu yaram. Soo gisee nag ñu exiger loolu, parce que comme nu mu tuddati, feebar boobu nga xamante ne sexuellement transmissible, muy sida ak yeneen i yeneen yi nga xamante ne mun na fee am.
Yooyu yëpp il faut que nga am carnet, comme ça nga bañ a wàll sa ay client, parce que nag buñ la bàyyee nga koy def clandestinement ni rek, boo feebaree doo ko xam, wàll say client, da ngay daal di lor ndaw ñi. Waaye nag wax dëgg fa Yàlla, bu ngeen demee bay dugg ci liggéey boobu, war ngeen a respecter normes yi nga xamante ne moom lañ leen daal di tegal, muy carnet de santé bi et tout. Yéen tamit dina permettre aussi ngeen xam seen wér-gu-yaram fan la daal di tollu. Mbokk internet di nag, ñaari soxna yi teg nañ leen loxo, Ségey ak Eskan. Eskan am 40 ans, Ségey 27 ans. Waaye enquête baa ngi continuer di wéyandi pour nag ñu xool réseau bi, ndax réseau lañ leen woowee, mais malheureusement ñaari nit lañ fa fekk. En tout cas le reste moom 0 heure, xam naa ñibbiseeguñu woon. Te bu ñu ñëwee ñu ne leen jàpp nañu ñaar ñi des moom duñ fa. Te leer na ma ne sax dañoo teel a yëg coow li ba tax na jaaruñu fa, parce que policiers yi moom ñàkkul ne bàyyi woon nañu kenn ca koñ ba muy surveiller ñeneen ñuy ñëw di duggaat ci appartement boobu, parce que réseau la ñu wax nag. Te xam nga koñ yi nag duñ ko nangu, bari na ay appartement yoo xam ne ci koñ la ñuy ne. Léegi nag bu ñu gisee dugg ak génn, dugg ak génn, dañuy dem ba xam ne fii ay ñi doon jaay seen bopp ñoo fi ne. Ñoom seen doom yi la ñuy protéger. Comme récemment rek, benn quartier boo xam ne baara fa ubbi, quartier ba ñëpp tëb ne duñ ko nangu, parce que dañoo yor seeni ay doom, fii la ñuy nekk di mandi, di xeex, ñu jigéen ñi daanaka duñu sol yëre, yaramu neen la ñuy dikkee. Ñoom duñ ko nangu. Moo tax yooyu boo ko bëggee def ci koñ rek du sotti, du sotti, parce que waa koñ ba ci boppam ñoo la ci dul daal di bàyyi. Ay ca mi ngi noonu. Tey lii lañ leen indiloon ci wàllu actualité fait divers tës xalaasama waaru. Mbokku internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura rek te may ñu mujj gu rafet, musal ñu, muccal ñu. En tout cas Sénégal la metti na. Te tey ndeysaan bëri na ñi liggéey liggéey boobu, soo toogee ak ñoom ndeysaan dañ naan la du sama coobare moo ma ci dugal, lii ak lii moo ma ci dugal. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla mi am sutura, Yàlla na Yàlla dolli sutura te may ñépp liggéey boo xamante ne ku la ca fekk du la yey, ci barke sang-sang yi. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel actualité fait divers tës xalaasma waaru. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Debbo moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy ziar bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.